الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen ci suñu dars ci jaamiul jawaami ci diwaanu Jabril Kasr ci qasidatu Nuurul Basar. Tey nag ñu fasoo jàng ay baytu yoo xam ne dafa jëm ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bunt bi nga xam ne Baay radiyallahu anhu mi ngi ciy jàngale askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baatin ci Yàlla rek lañ koy askanale, waaye ci zaahir nag way juróom yooyu lañu Baay di jàngal, te loolu dafa bokk ci sunna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ci sunna ne war nañoo takk suñu askan, maanaam war a xam ràng ak suñuy maam ni ñu toppantee ba ci cosaan la. Loolu ci sunna la. Daan na wax sax ni saa yoo xamee ni waa Quraysh werante nañ ci mbirum askan, dañ daan dellu ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, mooy ki gënoon a xam nit ñi askan. Kon nag loolu sunna la, moo tax ñuy xam diw doomu diw la, diw doomu diw la, diw doomu diw la. Bayti yi ñu jàng tey nag ci loolu la jëm. Bàyyi ne xabaza silku nisbatin nasabathu sunnatul Mustafa saduqil maqaali. Bàyyi ne xabaza aka baax, silku nisbatin ràngak askan wi nga xam ne nasabathu askanale nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nag sunnatul Mustafa, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bi nga xam ne moom saduqil maqaali mooy aji dëggu ji ci ay wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy as-saadiq, ndax Ibnu Abbas radiyallahu anhu jàngale na xadis bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ne jële ci yonentu ne ida kaana ida ntasaba lam, Ibnu Abbas mooy nettali, mu ne kaana ida ntasaba lam yujaawiz Maad Ibnu Adnan summa yumsik wa yaqul kadaba nassaabuun marratayn aw thalatha. Kon gis nga mën naa am ku tudd askanu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ci lu ci bokkut, da daan am ci jamono jooju. Moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaana lim askanam ba yegg ci Maad Ibnu Adnaan dafay taxaw ne ñi nga xam ne ñooy noose ràng ak askan yi fen nañ, mu net mu wax loolu ñetti yoon. Kon loolu day tegtale ni ràng ak askanu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu noosee woo yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Rot na ci xadis ci saxihu Muslim, ñu jëlee ci Waila al Asqa radiyallahu anhu, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha astafa Kinaanata min waladi Ismail, wastafa Qurayshan min Kinaanata, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafaani min bani Hashim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla tànn Kinaana, tànnee ko ci doomu Ismail yi, tànn Quraysh ci Kinaana, tànn ci, maanaam tànnee Kinaana ci Quraysh, tànn Quraysh ci banu Hashim. Mu ne man nag la Yàlla tànnee ci bani Hashim. Loolu di lu am solo, di wane ni li muy wax ni ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Moo tax bàyyi ne qad badaa, feeñ na, afdalul wujudi, gën ji mbindeef yi, gën ji nekkteef yi, kariman min kiraamin, feeñ na di ku tedd, min kiraamin, jugee ci way tedd, afadilin, ay boromi ngëneel, abtaalin, ay jàmbaar. Kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tedd. Moo tax ci bayt yi ñu jàng ci lu weesu, dégg nga bàyyi di wax ni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku tabe ki di doomi ku tedd ki, di doomu ki tedd, di doomu te al ajwadil akram ibnil ajwadil akram ibnil ajwadil akram ibnil ajwadil alami. Loolu mooy firiwaat bayt bi rek. Kon li ma leen di wax bis bu set ne bayt bàyyi, bayt bàyyi daf koy firi. Kon xat badaa na nasa xat badaa feeñ na, afdalul wujudi, gën ji nekk teef yi, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kariman, di aji tedd, min kiraamin, tukkee ci way tedd, afadilin, ay boroomi ngëneel, abtaal lin, ay jàmbaar. Nasabun, askan la boo xam ne fuddilu, gënaleef nañ leen, kiraaman, ngir tedd nga. Wa kullun, kum ci mënta doon nag ci waa askan woowu nga xam ne leerab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci yow, muxsinun, ku sangewu nga, laa musaafihun bi tawaali, kenn musaafih maanaam kenn xamewu leen sifaax. Sifaax buñ ko waxee mooy koo xam ne dafay tuur deret. Buñ ne maanaam dafay tuur deret, dinañ ko tuddee kuy tuur deret, dinañ ko tuddee koo xam ne tamit dafay jëf-jëf joo xam ne yellut ci moom te jël joo du ko jëriñ, mooy lu mel ni njaaloo. Buñ ne tazawwaja al mar'atu safahan, bi maanaa kooku dafa njaaloo, dafa njaaloo. Waaw, kon loolu dinañ ko tuddee sifaax. Mu ne ñi nga xam ne leeru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci ñoom te ñuy ay maamam ñëpp, kenn ñu sangewu leen, kenn xamewu leen njaaloo, kenn xamewu leen tuur deret, kenn xamewu leen lu bon. Ni ñu toftalee nag bi tawaal yi mooy ni ñu toftalee, ndax Yàlla dafa tànnal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñ di ku tedd, jugee ci ay baay yu tedd yu bari ngëneel, ñoo xam ne ñu jàmbaare leen, ñu xam leen ci taarix. Kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci askan wii la bokk. Bàyyi ne xad ixtaara rabbuna aadaman, suñ boroom tànnal na ko bàyyi muy aadam. Loolu nag ci alamul ashbaax la, mooy firi waxu Cheikh Tidiane ba mu waxoon ci làmmiñu yonantu, anta Abu ruhaniyati wabnu jusmaani. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu Seydina Adama la alayhi salaatu wasalaam ci alamul ajsaam, waaye baayu Seydina Adama la alayhi salaatu wasalaam ci alamul arwaax. Moo tax mu ne xad ixtaara, tànnal na, rabbuna, suñ boroom tànnal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aadaman, yonent Yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam muy maamam. Waxtaara, mu tànn siisa, ki nga xam ne mooy siisa alwasi yi kadi ku ñu dénk ki, maanaam ki nga xam ne moo doon boroom dénkaane, moom lañ dénkaane woon, xam ne moo yenu leer wi. Xaawil maali, ki nga xam ne aji làq la, maanaam xaawi aji làq ji, almaali yi aji ak kawe, mooy ku làq kawe, maanaam ku kawe la woon. Summa Idrisa, ginnaaw gi leer gi jaar ci yonent Yàlla Idris alayhi salaatu wassalaam. Baada haada, ginnaaw Idris nag, li haada, jóge na ci moom jëm ci keneen. Moo tax mu ne xat sama, xat sama kawe na, min nuuri nabi, ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, almifdaali, ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi. Maanaam leer gi day toxaloo ci Idris jëm ci keneen ci maamam yi ba yegg si Ci ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa nuuxan, topp leer gi toxu ci yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. Summa alxalila, topp mu toxu ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, wa Ismail ak Ismail, wa huwa, te moom Ismail, azzabihu, mooy kañu bëggoon a rendi, zeynu rijaali, di taaru góor yi. Moo tax boo demee ci historien yi, même ci Qurtubi sax, boo demee ci tafsiru Qurtubi, di ngay gis muy défendre ay thèse yoo xam ne dañuy jéem a wane ni Isxaaqa mooy zabih, waaye loolu du lu wér. Li Alquran jàngale tam wér mooy yonent Yàlla Ismail alayhi salaatu wassalaam moom mooy azabih. Summa Adnaan, ginnaaw gi Adnaan nag, baadu summa Maadan, ginnaaw Adnaan Maad, wa Nizaar ak Nizaar. Ahsin, yéemal ak taar, bi silki la ali, ci chaîne bi nga xam ne seen ak or la ci nose li nga xam ne moom mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne mudarun najluhu wa Ilyasun. Mudarun muy doom ca ki nga xam ne moom mooy Nazar, wa Ilyas ak Ilyas, maa mudrikatin ak mudrikata, Xuzaymatin ak Xuzayma, al abtaali, ki di jàmbaar wala ñii di ay jàmbaar. Wabnu haada, doomu Xuzaymata nag, Kinaanatu, mooy Kinaanatu Nadri. Yan mi dinañ ko askanale Malikan Malik, asla fihrin, ñuy cosaan ci Fihra, saafil xisaal yi, ñi nga xam ne ñooy borom jikko yu sell yi, ñi nga xam ne ñooy borom jikko yu sell yi. Gaalibun gaalib, najluhu di doomam lu ay, najluhu doomam lu ayun lu ay la, wa Kaabun ak Kaabu, najluhu Murrata, Murrataay doomam, Kilaabun Kilaab, alxaali, ñi nga xam ne ñooy ay aji cher yi, maanaam ñi nga xam ne ay nit ñu màgg lañ, nit ñu kawe lañ. Qusay wa Qusayun, Qusayu nag boo ko bëggee xam, Abu Muxirata mooy Abu Muxira, yan mi ma ngay askanaloo ci ki nga xam ne mooy Haashim. Alxirqu al mustafidu nawaali, ki nga xam ne mooy nu mu tuddati sax, mooy Muxira mi askanaloo ci Haashim. Haashim mooy alxirqu, mooy aji tabe ji. Bu ñu waxee xirqu mooy ku tabe, almixraaq mooy koo xam ne ku rafet jëmm la waaye ku tabe la. Mustafiidu nawaali, ki nga xam ne ay mayam dafay bëgg. Waaw. Wa Qusayun baadaha, ginnaawam nag, hazaaka, ngi nii sa kanam, Shaybatu Nuuri. Shaybatu Nuur mooy Seyda Abdul Muttalib, borom bejjaaw ak leer ya, walhamdi ak cant, wa mooy Abdul Muttalib, wa Abdul Ilahi. Abdul Ilahi nag mooy doom ak Abdul Muttalib, aynul kamali, muy jëmmi mat gi. Kon mbir mi fam jaar ba fa muy mate mooy ci jëmmi ki nga xam ne mooy Seyda Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Waaw, mën nañoo wax radiyallahu anhu ndax moom mooy bàyyi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di Seydi Abdullah. Bittifaaqi ma bayna hada wa Adnaan, bàyyi nag ne lu ko dalee ci Abdullahi ba ci Adnaan, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Wa ma baadahu, li nekk ci ginnaaw Adnaan nag, bi xulfi rijaali, góor Yàlla yi wuute nañ ci. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Ibnu Abbas radiallahu anhu nettalee, bu nettalee askanam ba, bu waxee askanam ba yegg ci Adnaan, daf ciy teg ni kazaba nasaabuun. Kon lii day dëggal waxu baay ji. Mu ne wa saxiihun, wér na, bi annahu, ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, najlu Ibrahima, doom la ci yonent Yàlla Ibrahim. Wa huwa Ibrahim moom alxalilu, mooy xaritab Yàlla bi, yàllal xilaali, ak a baax bile xarit nga xam ne moo xaritoog borom bi subhanahu wa taala. Attir ya rabbi xabral amin, yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga gëttal xabrob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wahab lii, ta nga may ma nasrahu, ndimbalam, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali ma kay aalu, ngir ma mën a kawe alal ajyaali, ci samay kaw maas, samay maas yépp ma féetee leen kaw. Bayt yi nag mu jàngale askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen ko xame.
Kutubu taarix yépp ak kutubu siira yi nettali nañ ko ne Yàlla dafa tànn Aadama muy bàyyu mbindee fi, ginnaaw gi mu tànnal ñu Siisa, ginnaaw gi Idris, ginnaaw gi Nuux, ginnaaw gi Ibrahim, ginnaaw gi ki nga xam ne moom mooy Alxalil, comme ni ko bàyyi toftalee rek Ismail. Mën nañ bañ a toftalante noonu, waaye ni ko bàyyi indee ci bayt bi, moom mi nga xam ne mooy ki ñu jotee woon xarwa, mu lim askan wi ba mu yegg ci Adnaan, ci Maadu, Nizar, Mudar, ñoom ñëpp mu lim leen. Waaye nag buñ ko bëggoon a wax ci gàttal, dañuy wax ni Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy doom ci Abdullah, Abdullahi ak Aminatu bintu Wahb Ibnu Abdul Manaf Ibnu Zahrata Ibnu Kilaab. Abdullahi nag doom la ci Abdul Muttalib, Fatima ak Fatima bintu Amr ibn Aiz ibn Imran ibn Maxzum. Kan gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di maanaam Abdullahi nii baayam laal na ci Bani Maxzum. Abdul Muttalib mooy Shaybatu Alhamd, muy doom ci Hashim. Yaayam tuddoon Salma bintu Amr ibn Zeyd ibn Labid Ibnu Xaddaas. Hashim moom di doom ci Abdu Manaaf ak Atikatu bintu Murrata ibn Hilal ibn Farij ibn Zakwan. Abdul Manaaf ñu gën ko xamee ci Mughira, muy doom ci Qusay ak kii nga xam ne doom la woon ci Xalil bintu Habashiya. Qusay di doom ci Kilaab ak Fatimatu bintu Saad ibn Sayl. Kilaab boobu di doom ci Murrata ak Hindu bintu Sirin Ibnu Salabata ibn Alxaaris ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr. Murrata di doom ci Kaabu ak Waxsiyatu bintu Seybaan Ibnu Muharib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr. Kaab ibn Lu'ay ak Maawiya bintu Kaab Ibnu Qayn Ibnu Jisr Ibnu Qanaa Ibnu Xudaa. Lu'ay Ibnu Ghalib, Lu'ay doomu Ghalib la ak Salma bintu Amrin Xuzaayi. Ghalib doomu Fihr la ak Layla bintu Saad Ibnu Hazil Ibnu Mudrikata. Fihr doomu Malik la ak Jandalatu bintu Alxaaris Ibnu Mabad aljurhumi. Malik di doom ci Nadr ak Atikatu Ibnu Udwan Ibnu Amr Ibnu Qays Ibnu Gaylaan. Nadir di doom ci Kinaanata ak Burrata bintu Murd Ibnu Udd ibn Tabixa Ibnu Ilyas Ibnu Mudrikata. Kinaanata di doom ci Xuzayma ak Awaanatu bintu Saad ibn Qays ibn Gaylaan ibn Mudar. Xuzaymata moom di doom ci Mudrikata. Ibn Ishaq moom koy nettali tuddul kan mooy ndeyab ki nga xam ne moom mooy Xuzaymata, waaye dafa wax rek ne benn jigéen la woon bokkoon ci Bani Xudaa. Am ñu wax ni sax Gaylaan la tudd, wala ñu ne am na ñu ne yaayam mi ngi tuddoon Gaylaan, yaayu Gaylaan mi ngi tuddoon Salma bintu Aslam. Loolu ñenn ci ulama siira wax nañ ko. Mudrikata di doom ci Ilias ak Xanduuf. Waaw, Ilias di doom ci Mudar ak Zabab bintu Hayda Ibnu Maad Ibnu Adnaan, comme ni ko Tabari tuddee ci téeréem bi. Mudar di doomu Nizar ak Sawdatu bintu Askar. Nizar di doom ci Maad ak Muana bintu Jawsham, bokkoon nag ci Banu Jurhum. Lii mooy nasabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Moo tax bàyyi ne bi ittifaaqi ma bayna hada wa Adnaan wa ma baadahu bi xulfi rijaali. Lii la boroom xam-xam yi dëppoo. Li nekk ci diggante Adnaan nag jëm ci kaw, loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Kon lii mooy ràng askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.